Di gis état di ko doxee, di ko fonctionner, nga xam ne même buñ lay tabb, dañ lay tabb yow ci li ngay peese si wàllu politique. Sa mbooloo, sa dayo, bu président wootee ndax di nga indi ay car nangam nangam nangam. Mais boo xoolee gouvernement bi, foofu la rupture bi njëkk a commencé, parce que ñi ëpp ci ñoom, maanaam sénégalais yi ñi ngi leen di door a gis, xamuñu leen woon. Maanaam amuñu benn mënoo leen jàppee sax ay nit ñoo xam ne fës nañ ci langue politique bi wala dañuy dañ leen tànn si seen xarañteef, si seen i diplôme, si seen njaar-njaar, ci li nga xam ne moom la ñu mën a indil réew mi, si lañ leen tànne. Te loolu vraiment dafa nekk mbir bu am solo.
Bu am solo. Yaa ngi koy wax sànq, dañ ci soobu profil yi ca ministère de la Justice bi ngay wax fii. Barki Dembo Ndiaye, da nga ne woon ki nga ci gën a gis mu gën cee jekk mooy Aminata Touré. Bi nga déggee ne Ousmane Diagne la, lan moo nekkoon sa réaction?
Waaw, xam nga souvent nga analyser, mais booy xam nga dañuy wax ne kii di def chronique moom li mu gëm. Loolooy chronique moom, li mu gëm lay wax. Mais souvent sax di nga xaw a daanu ci analyse bi. Si ñaar bi ma nee président Ousmane Sonko dañ ko waroon def directeur de cabinet, dafa mel ni rek équipe bu football ñu ne kii défenseur lañ ko waroon classé, far Yàlla ñu def ko attaquant, ñu ne non, kii attaquant rek la mën a doon. C'est-à-dire loolu mooy li ma dal si président Ousmane Sonko. Dama doon xalaat sax ay directeur de cabinet. Mais maanaam bi ñu ko tabbee premier ministre, ba ma toogaat jàng carte gi, liiraat projet bi, xoolaat mbir yi bu baax, dama xam ne président Ousmane Sonko mënta woon nekk feneen lu dul ci poste premier ministre pour benn raison. Boobaa dafay tiim gouvernement bi, dafay am ministre yi ci seen loxo. Te Ousmane Sonko, wax naa la ne dafa nekk nit boo xam ne dafa bëgg a saytu. Dafa bëgg di saytu, dafa bëgg di contrôler, dafa bëgg di lijjanti. Loolu nature humaine am la. Maanaam dafa nekk doomu aadama boo xam ne luy jëflante ak moom rek nay leer nañ. Moo tax ma ne ministres yi am nañ soxla su dol ni màggalu Tuuba, parce que moom nee na ku say loxo setul mënul liggéey ak yow. Xam naa ne moom di nga ko rendre compte 24 heures yu ne, ministre bu nekk dina ko rendre compte. Te ba pare sénégalais yi également, li ñu xamul ci tànneef bi nga xam ne ñu ngi ko doon tànn gars yi.
Mooy.
Xam nga mbir bi dafa yéex, ma seetaan say confrères ñu naan waaw, Réew mi lan moo tax?
Lan moo waral yéex?
Mais foofu sénégalais yu bëri xamuñu ko. Foofu bi ñu demee ba nga xam ne ñi ngi tabb gouvernement bi, président son excellence Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko dañ def diisoo bu yàgg ak ñi nga xam ne ñoom la ñu séqaloon liggéey bi. Muy les coalitions, les partis, li ñu naan wan gaal yëgoo réeroo amul. Moo tax gisoo kenn ko mer, gisoo dañu waxtaan nag. Parce que Ousmane Sonko dafa fonk ay nawleem. Ku muy àndal rek daf lay jox benn cër, parce que de telles décisions aussi mënoo ko jël nga àndoon ak ay nit ñu gunge la, gëm sa projet, jàppale la. Donc ñoom tout au si départ bi ñoom leeroon na si seen bopp ne mbir yi nekkul séddoo. Xam nga loolu leeroon na si seen bopp. Mais ñoom dañ la jàppale amaana ci ngëm-ngëm. Loolu it luy décider par respect envers ces gens là muy Mimi Touré, Aïda Mbodj et cetera, ñooñu ñëpp waxtaan diisoon na si ak ñoom. Ci ndigalu son excellence Bassirou Diomaye Faye. Bi pàcc boobu weesoo, li yéexal tànn bi mooy le premier ministre dafa exiger ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ci membre gouvernement bi, kenn ku ne nga xam nga bu njëkkoon dañ lay tànn nga dem falsifier ay diplôme. Gis nañ ko fii. Génnee naa Sorbonne, génnee naa université, génnee naa fii. Dafa ay diplôme, seen diplôme, jaar-jaar, ku ne da nga ko indi sa jaar-jaar, ñu vérifier ko ndax li ñu indi def ko ci CV bi ndax méngoo na ak dëgg gi. Par gouvernement yi, gars yi dañ doon jënd ay diplôme, di falsifier ay diplôme, nangam nangam. Kenn ku nekk wax nga ko ñaata kër nga am, kenn ku ne wax nga ko ñaata jabar nga am ak ñaata doom nga am, kenn ku ne wax nga ko sa jaar-jaar. Moom mu xool ci critères yooyu. Ci la leen tànne. Ba pare beneen bi, enquête bi moo xawoon yéex. Parce que Enquête de moralité bi fallait que jëmm ju nekk ñu enquête la.
de moralité.
Parce que Ousmane Sonko la mu jaay sénégalais yi forcément dafa war a feeñ ci biir gouvernement. Mooy koo xam ne ay loxoom dafa set, koo xam ne du sàcc, koo xam ne du luubalu askan bi. Te loolu tànn ko du da ngay tëb rek ñu teg la pression, lan moo tax amuñu gouvernement, nangam nangam, nga yeew rek tànn ko. Def ay erreur. C'est-à-dire fi ñu toll nii, gouvernement Bassirou Diomaye Faye amuñu droit à l'erreur. Wax naa la ko fii, nee naa la sénégalais yi du ñu leen baal lu dool ni tarfatul ay nii di ñu baaloon Macky Sall, baal ko Ablaye Wade, baal ko Abdou Diouf, baal ko Senghor, sous l'ombre d'aucun doute sénégalais yi du ñu ko baal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Te ñoom loolu conscient nañ ci. Chaque jour sax seen discours da ngay dégg ñu koy wax ne ñi ngi bàyyee xel sacrifice boobu nga xam ne askan bi def nañu ko. Njëg bu cher gi nga xam ne askan bi jënd nañ ko projet bi face à Macky Sall dictateur, teg sénégalais yi lu metti ci fitna, ci coono, nangam ak nangam ak nangam. Xam naa bu ñu gënee dugg ci biir sax dina am mbir yoo xam ne feeñ na ci passation de service, avant passation de service, loo xam ne daal vraiment jaadu nañu ñu ardo
Ah dañ ciy tax balaa maa jaxalaat ci coalition bi.
Dañ ciy taxaw yu ci feeñ comme.
Waaw, xam nga Xam nga le 28 mars, diggante le 27 ak le 28 mars, avant ñuy def passation de service, xam nga toogoon naa man.
Passation.
Damay sant Yàlla nag, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaari waajur. Xam nga réew mi dafa toll foo xam ne li xale yi di wax buzz. Buzz mooy nga wax dara mu def coow. Man ah, Yàlla dimbali na ma. Man buzz dafa ma fekk ci li may liggéey. Xam nga buzz léegi la xew. C'est-à-dire dama la bëgg a wax, man sénégalais yi xam nañu ma, réew mi kuy kilifa xam nga ma. Man ba may génn télé, Ousmane Sonko kenn xamagu ko, Bassirou Diomaye Faye kenn xamagu ko. Donc kon def nañ ma à la une. Bu ma compter li ma génne yëpp, télé, rajo, nangam nangam, loolu ñi ma ko ëpp Sénégal bëreetul. Kon dootuma wax dara ba am lu ma ciy jublu, ndax ñun li ñuy def lu ñu Yàlla natoo la rek ñu di ko def. Ñu xam ne nag am na ay risques qui peuvent être fatals, moo waroon ñu daw dem Mali. Maanaam it li ñuy wax, saa buñ koy wax dinañ ko peese, dinañ xam gravité bi ba luñ ci mën a fekkit. Man benn yoon laay exilé Mali, du ñaar du ñett. Ñun lu ñu fekk ci li ñuy liggéey, ñun dañu koy assumer. Maanaam ay activistes lañ, askan bi la ñu fi nekkal, ñu porter seen voix. Kenn fayuñu, amuñu salaire, amuñu bureau, amuñu dara. Donc li ñuy def moom moo ànd ak dem kaso, moom moo ànd ak ñu di la ŋàññ, moom moo ànd ak ñu di la xoxatal, moom moo ànd sax des fois ñu lay xoxatal pour jël sa bakkan. Boo gisee ma préciser lool, parce que saa boo yëkkee yenn kàddu yi sax wax ko yenn nit yi nga xam ne day am souvent ay interprétation yu ñu am, mel ni dañ naan nit ki dafay wax dara fekk lii la si bëgg wala lii la si jublu. Looloo taxoon c'est important ma leeral lool noonu. Ñun dañuy am ay xibaar. Man nit moo ma woo, nit moo ma woo koo xam ne su ma wóllëre la, woo ma ci benn hôtel Ndakaaru. Mu ne ma: "Ah yow de, gis naa ne yaa ngi dem ci média yi Sénégal, respecté nañ la, jox nañ la bopp." Mu ne ma: "Mais foog nga alerte." Ma ne ko: "Alerte ci lan?" Mu ne ma: "Man de mënuma gis président Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko." Mu ne ma maanaam boo jàppee le 27 ba le 28 mars avant avril. Mu ne ma dañu indi ngandam féticheur boo xam ne Inde la ñu ko jëlee, rendi fa ay bëy yu ñuul ak nag. Te bi ma toogee fii waxoon ne nguuru Macky Sall rayoon nañu ay nag Tëngéej, coow li de bëri woon na. Mais loolu samay kàddu yooyu ñu bëri dëggal nañ ko. Procureur Aline Badara Ndao, du n'importe qui, du Ibrahima Sall, moom moo toog mu ne bi ñuy topp ñoom Karim Wade, moom moo dem ba ci ministre Sidiki Kaba, mu ne ko waxal président ne ko nañu jox xaalis ñu dem uti ji ay mystique, par waa kër Karim Wade dañu bëri gàllaaj. Nee na Macky Sall yëkki xaalis bu weextal jox leen ko, ne leen dem leen fu sëriñ ne dem leen. Procureur Alioune Badara Ndao mooy wax. Nee na même gars yi rey nañu ay nag Tëngéej. Kon nga xam ne géeju Tëngéej géej gu ñu yëpp la, te loolu naxari waa Tëngéej la. Yàgg nañ fa rey ay nag, di fa fétiche, di fa xërëm. Nag yi nga xam ne nag rey nañ ko ci palais bi ak bëy yi ak kaani gi nga xam ne kaani goo xam ne kaani poudre la boo xam ne siw nañ ko ci palais bi.
Kaani.
Xam nga luñ ci jublu? Maanaam jaxase, yàq diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Kooku bi may nekk kasu Rëbës, ñu en 2013 2014 boobu dañ doon def grève de la faim bu metti. Am benn pël boo xam ne ñoo bokkoon kaso bi, mu ne ñu fexe leen ba indil leen ma kaani. Mu ne ma soo leen ma indilee kaani ba la ma ciy def ma def ko ci kaso bi, jàmm si lay noppee am prison Rebeuss. Billaahi wallaahi, maa ngi ci koor. Gars yi dem cuisine fi ñuy toggale prisonnier, indil ko kaani. Gis nga kaani ba mu ci defee lam ba ñu wis ko ci biir kaso bi, si la mutinerie bi amee, si la grève de la faim amee, ba le ministre de la justice Sidiki Kaba mi ngi dund, ñëw na ñetti yoon jour boobu prison Rebeuss, ànd ak Cheikh Tidiane Diallo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ànd ak Lamine Coulibaly. Jamono jooju man maa doon porte parole prisonniers yi ak ku ñuy wax Amdi Moustapha Bari, mi ngi camp pénal, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi. Gis nga kaani boobu, mystique bu garaaw lañ ciy def, te fuñ ko wis maanaam jàmm pour mu am ci bërëb boobu problème fitna rek moom mooy juddu. Parce que ñoom xam nañu ne politiquement Ousmane Sonko am na lu mu am ci réew mi, am na lu mu tekki, mi ngi ci xolu sénégalais yi, jox nañu ko bopp ci wàllu politique. Jox nañu ko bopp te maanaam Ousmane Sonko li ko fiy yàggal mooy acte yi muy posé. Premier mandat bi bu ko réussir pour jëlee ko fi sax, ça va être extrêmement difficile. Léegi nag ñoom bi ñu demee ba xam loolu, Ñoom dañ leen wax ne ñoom Ousmane Sonko gëmuñu ay sangu, ay gàllaaj ak yooyu. Te évidemment président Ousmane Sonko, ñu bëri doon nañ ma woo sax si ay waa Pastef ak yooyu ñu nekk bitim réew, naan ma noo gis nañ sëriñ bi si internet, dañu bëggoon defal. Xam nga ñoom dañu gëm Ousmane Sonko, lu leen nit wax rek dañ koy gëm. Patriote yi liñ leen nax ci affaire sëriñ ci mbirum Ousmane Sonko, loolu alal ju bëree bëri la. Am na ñoo xam dañ ci.